Yéen, à chaque fois ni ngeen koy wone, saa yuñ fi ci demee, fuñ ci dem ak manifestation bu ñu wootee rek, xamal ngeen ne ñun ñoo fi ne. Kon nag ñu ngi jaajëfal jigéen ñi ñëpp vraiment ci seen mobilisation, xale yi, jeunesse bi, du ñu fàtte kenn. Di leen wax ne rek bés bi yegsi na nag, mooy ñun ñëpp ñu ànd niñ ko doon defee, ñu defe ko noonu. Cette fois-ci waxuma gagné yem ci, waaye gagné largement, mooy balaa midi ñu tàggoo ak gars yi. 75 % wala 80 % moom lañ soxla Patar. Kon nag dañoo bëgg niñ ko daan defee, ñu defe ko ci local yi, defe ko ci législatif yi, fu ñu féete gars yi xam ne ñun foofa lañ féete. Kon nag ràññee nañu leen ci seen combativité, ràññee nañ leen ci seen engagement. Kon foofu nag lañ leen di woo ci coalition Diomaye Président, ndax moom mooy coalition bu baax bi, mooy coalition bi ñu am yaakaar, mooy coalition bi nga xam ne projet bi wër na Sénégal, wër àdduna bi yépp, que ne Afrique ci boppam ci nañ ci roy, que ne mooy defal mbir mi. Jën yi, gis ngeen géej gi jeex na, gisatuñu jën, ndax jaay nañu licence de pêche yi boo jën amatu fi. Da ngay dugg ci géej gi daw ba bëgg a dee, doo am dara. Yéen, saa yu ngeen demee marché, di ngeen yëg ne marché yi cher na, yokku na, ndax marchandise yi dafay yokku. Li ko tax mooy ressources naturelles yi nga xam ne moo nekk ci réew mi, niñ ko war a téye, téye wuñ ko noonu. Kon nag loolu, kuy togg añ wala kuy dem marché, gis nga ne marchandise yi aussi dafa yokku. Li ñu teg taxe au niveau du port ak sunu CFA bi nga xam ne nii problème bu rëy la te ñu war ko xoolaat, muy économie Afrique yépp la daane muy CFA. Kon nag loolu ci projet bi, comme dinañ ko xoolaat, man deme ci adhéré à 100 %, leen ci woo ngeen adhéré ci aussi à 100 %. Loolu mooy soqali sunu mbéy, ndax am nañu projet aussi ci agriculture, développé waat semence yi, signé partenariat ak ISRA, muy institut de recherche yi, ñu génne jiw yoo xam ne nii da ngay béy tuuti am lu bëri. Mbéyu nag, mbiru nag yi ak mbiru élevage bi itam, lépp mu ngi ci projet bi, dënk na te taxañ nañ ko ci ba ñëpp gis ci seen bopp. Kon nag yéen aussi, muy mbiru njàng mi, képp ku jàng ñu valoriser sam njàng, képp ku am métier ñu valoriser sam métier. Ku ci nekk sa kër, boo fa xëyee, au moins bàyyi nga fa doom boo xam ne ni jàng na ba pare te amul métier, amul liggéey, ndax njàng mi aussi moom moo conformé wul ak les réalités actuelles de la vie, mooy jàng ba pare te moo doo mën a def dara. Kon gis nañ ni njàng mi ci projet bi, formation yaa ngi ci, ku ci nekk loo formé wu nga mën caa am métier. Kon nag jàng, formé wu, am métier dès le bas âge moo gën jàng ba yëy kayit te doo mën a def dara. Te njàngum Sénégal bi réforme laaj na ko. Kon loolu yëpp gis nañ ko ci projet bi, moo tax ñu ne xole yi ànd ak ñun, muy la jeunesse de Patar, la jeunesse coalisée autour de Adju Sène, moom moo tax ma leen di woo, ku ci nekk boo demee sa gox nga waxtaan ak ñoom, xam ne dinañ def une grande mobilisation, une grande mobilisation, def caravane bu rëy boo xam ne ni département bi benn la fiy doon, ñëpp xam ne maire de Patar jóg na. Bu ñu dee yaakaar maire de Patar nag, yéen a tax ñu yaakaar maire de Patar, dinañ xam ne jóg nañu te coalition bi la ñu àndal. Kon nag jigéen ñi yëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm ci seen mobilisation. Xam ne la ngeen ànde woon ak ñun du ay wax kese. Saa yu ñu jógee rek dinañu leen gis, saa yu ngeen jógee, saa yu ñu jógee di ngeen nekk suñu wet. Kon nag loolu nekkatul njistal, nekkatul wax kese, mooy la ngeen doon wax jëf la. Jëf ngeen ko tey, di ngeen ko jëfaat ci terrain bi, na ngeen ko faraleen di jëfee. Dama fàttali encore une fois que ne am na ñu bëri ñoo xam ne nii daawuñu politique, mais ci Adju Sène la ñu duggee ci langue politique, jël ci kàddu di ci wax. Bu ma ne woon ñaata la bâche bi, daanaka ñëpp ay jóg ñu yëkkati seen loxo. Am nañu nag certes ay pionniers yoo xam ne dañ leen a fekk ci mbir mi, ñooñu aussi ñu ngi leen di wax ñu gunge ñu, ndax ñoom expérience la ñu jot a am, ñoo ngi sunu wet, ñu ngi leen di wax ngeen gën ñoo gunge, ndax ca nag expérience wax nañu ko, am na solo ci ànd.
Kon nag ñu ngi sant ñi nga xam ne nekkoon nañu, amoon nañ seen xol foofu te mu ñoo dem parce que xamuñu woon nu ñuy def. Sant ñi nga xam ne ni nekkoon nañu feneen te ñëw ndax sunu sago. Kon nag ñi nga xam ne ni aussi amoon nañu jafe-jafe choisir, tey le bon choix est fait, le bon choix est fait, mooy coalition Diomaye. Ñu ngi leen ci ñaan ngeen ñëw ci jël carte bu baax bi, bu heure ba bu wootee jotee balaa midi ñu talal loxo yi remporter victoire bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Baol Time, ñu ngi leen di gërëm bu baax yéen aussi ci seen engagement. Du ñu fàtte la presse ndax ñoom itam ci mbir mi lañ bokk. Di sant ñëpp nag, mënuñu jaar ci kàddu gaa yi, waaye ku ci nekk wallaay xam nañ fi nga féete ak sa engagement. Ña doon tricher it xam nañ ko. Mbir mi dina leer léegi. A yoona lu refna koy, o kiin oxu refna fat ke te gimna rek te leyan. Mooy wax li nga gëm, def li nga gëm, boo tëddee nelaw. Boo waxee fii wax fee it dafay feeñ rek. Kon ala kulli haal nañu wax dëgg to nekk ci dëgg, ndax dëgg rek mooy mujj. Dëgg gi nag mooy boo àndee ak maire, fëral ko, fësal ko. Yéen nag xam ngeen ne ànd nañu ak yéen. Ku ci nekk nag boo ñibbee na nga ko vulgariser, yaatal ko. Xam ne nag mobilisation bi moom benn lay doon ci département bi, dinañ ko def incha Allah. Leneen li ci des, dinañu def ay visite de proximité, saafonte ak population bi. Waaye ku ci dem bul ma xaar, commencé waxtaan ak sensibiliser nekkat bu baax bi mooy coalition Diomaye. Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Patar, Patar mooy Adju Sène, Adju Sène mooy Sonko. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.